Six victoire, benn défaite.
Ah, six victoire, benn défaite. Est-ce que mën nga ñoo fàttali mbër yi nga bëreel?
Mbëri, waaw, sama premier combat maa ngi ko bëreeg Rëm.
Rëm.
Rëm bu mbija daan 2 ziga fan yi. Rëm laa daan sama premier combat. Daan Petit Kona bu Tëngéej. Jugee fa Fourière bu Grand Yoff daan ma. Ma jugee ci am dégol bu Ngoy. Daan ko. Ma jugee ci dégol bu Ngoy, am Tmax si daan ko. Jugee ci Tmax si, avant ma jël Tmax, am naa benn mbër bu ñuy wax Lion bu Sukuta.
Lion bu Sukuta.
Ma daan ko. Jël Tmax si daan ko. Jël Boy Zil daan ko.
Mais combat yi nga wax yëpp noonu, fi nga ko bëree biir Dakar fii wala?
Yëpp Iba Mar laa ko bëree.
Stadium Iba Mar Diop nga bëree combat yëpp. Ah bon. Nga am si six victoire ak benn défaite.
Benn défaite, waaw.
Yaakaar naa ne loolu leer na. Kon kii ndaanaan la quoi, ndaanaan bu kenn dul présenté.
Waaw, man laamu moom dafa am benn affaire bu ci am. Ñun dañuy bëre, mais suñ combat day jafe ba dañu am problème adversaire. Léegi nag il est temps ma gën a xoolaat yoon bi, gën a tegu ci yoon. Waaw, làmb ni gën di demee rek di xam nan la ak naka la.
Dëgg la.
Waaw, ndax ñi ñu daan ñun, ñi ñu daan mënuñ leen, mais ñu ñu daan tamit mënuñ ñu.
Noonu la fa demee.
Keroog jour boobu, jour bu Yàlla ànd ak yow moom, ala kullu àll da ngay daan, kenn mënu ci dara. Mais jour bu Yàlla àndut ak yow, rafetoo ñaawoo ba daan.
Est-ce que sa combat ak Fourrière, combat bi nga xam ne moom nga ñàkk ni, est-ce que mën nga ñu see ñëwalaatal?
Waaw.
Si condition noo ko préparé?
Non, contre Fourrière dama daan Rëm, daan Petit Kona. Ñu ne ma Fourrière bu Grand Yoff. Ma leen xaw ma ko, mais buñ ma ko joxee ma bëree ak moom. Combat boobu sax bëri noonu lu ci laxasu lu bari. Ndax ba ma koy jël, ñii nañ ma bu ko jël, ñii ne ko bu ñii ne ma bu ko jël. Combat bi ba mu desee une semaine, sama dàll yi may entraîné, sama yére laa ko gëj a gis. Ba tey nii mënuma la wax fu mu nekk.
Ah, affaire bu garaaw. Say dàll ak say yére fi nga doon entraîné la dem nga ko teg gisatoo ko wala nu mu demee?
Kër lañ ko jëlee.
Seen biir gaale.
Waaw.
Ah, loolu yéeme na de.
Ma xam ne nag làmb dafa bëri lu mu laaj, ndax ku ne ak lim la jaral.
Dëgg la.
Am ñoo xam ne nag jaral leen lu ne, mënu ma wax ne nag moom moo ko jël. Mais boo nekkee ci contrat, bu say bagage demee rek, te mosoo gis mu dem rek, sa xel dina dem ci leneen quoi. Mais nag ma sant ci Yàlla tamit, ba ma daanee ba léegi dama jaare Yàlla ubbil ma ay buntu.
Avancement daal yokku.
Waaw, mu ci jël ay nag, di ci gañe ay xaalis, di gañe lu nekk, gañe naa ko ci làmb, lu nekk gañe naa ko ci. Ah, depuis boobu léegi nag Yàlla mu ngi may suturaal. Di ñaan Yàlla nag mu gën a yokk.
Waaw, allahumma amiin.
Waaw, mu bëreeg champion yu mag yi ci kaw. Ndax bari na quoi, te dafa am fu ma teg sama bët, dafa am fu ma bëgg a dem ci làmb. Làmb man maa ci ëpp adversaire, li may wax chaque jour rek. Man xooluma mbër bi muñ ci kaw, xooluma muñ ci suuf. Man nañ ma fay lu ma jaral ma sëgg bëre, xaalis moo ma bàyyi ci làmb.
Noonu la fa demee. Am benn waay buy wax sa combat ak Mbaye Gouy Gui, est-ce que loolu?
Mbaye Gouy Gui, waaw, pare naa pour bëreeg moom.
Mbaye Gouy Gui de.
Waaw, ndax li tax ma pare pour bëreeg moom, dàqul ma dara ci làmb. Déedéet, te bu taxawoon ma taxaw, bu ñu tànn moom dañ koy bàyyi.
Noonu la fa demee.
Bu ñu doon tànn moom dañ koy bàyyi.
Ah bon.
Kon ñëwuma ko ci làmb. Barki Seydina Mohamed.
Sama Mbaye Gouy Gui ngay waxal de, Mbaye Gouy Gui dafa tàng de.
Dara ci làmb, bu dee namu naa ko ñee rek ma bàyyi bëre.
Ah bon.
Barki Baye Niass.
Ah waaw, noonu la fa. Léegi à part Mbaye Gouy Gui, kenn mën a si koo xam ne tey?
Dafa am sama benn combat maag Tmax, coow la taxawee ci biir stade bi.
Tmax bu Grand Yoff, ok.
Ci gémmiñu Nandi Fall la taxawee.
Ok.
Nandi Fall dama bëgg a bëre ak moom daan ko.
Nandi Fall.
Waaw.
Nandi Fall su ma juumul am na combat Kaolack quoi.
Dama gis gars yi Nandi Fall.
Combat am na combat bu mooy dégg ñu ne taxaw na Kaolack.
Kaolack, waaw, mën na nekk. Dama bëgg a bëre ak moom daan ko. En plus biir Kaolack sax war naa fa mën a bëre ak samay naataangoo.
Loolu mooy yoon.
Ndax maa ngi fay déggante ak ay champion. Ku ci mel ni Siteu bu Kaolack. Ak Jogay Sarr, maa ngi déggante ak ñoom pour ñu lijjantil ma combat ci nu mu tudd Ibou Bambara.
Bambara.
Dem naa fa, toog naa, waxtaan na ak moom. Proposé na ma tamit, nee na ma waa su may tëggaat sama journée naa ci dugal, ndax foofu laa dëkk. Ñi fay mobiliser yëpp kenn daaxu ma mobiliser. Bu dee biir Kaolack la, kenn ëppul ma fa mbokk, te maa ngi dëkk ci biir xolu Saalum, muy ñeseen baabu daaru. Kon ëppaluñ ma dara foofu biir Kaolack.
Ok.
Billaahi.
Am na solo, champion.